Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias mi ñu jële ci mairie bu Ndakaaru ba léegi coow lu jeexagul, pënd bi wëreegul, njaw ma ngi wéy di desu xam bi na. Amadou Sène ñaa di expert collectivité territoriale, maanaam xelam màcc jëm ci wàllu mairie ak lépp loo xam ne aju na ci, daan na wax ne Barthélémy Dias mi nga xam ne jële nañu ko ci mairie bu Ndakaaru, amul lenn loo xam ne préfet bi jalgati na ko yoon. Maanaam nee na préfet bi jalgatiwul yoon, te nee na préfet bi tamit respecté na li nga xam ne mooy loi. Nee na Barthélémy Dias dañu ko déclaré démissionnaire, te nag loole lépp jaadu na. Délégation spéciale lu mën a nekk la. Bu dee nag conseil municipal bi dañu ko tas, moom Amadou Sène Niang di expert ci lu jëm ci wàllum collectivité territoriale daan nay ñaawlu tamit bu baax a baax liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci mairie bi, gerew bu yàgg bi nga xam ne gerew nañu ko. Point Actu ñu xëy fekk fa maître Moussa Diop bi ñu ko laajee ci lu jëm ci Barthélémy Dias mi nga xam ne jëlee nañu ko ci Assemblée nationale, jëlee ko ci mairie bu Ndakaaru. Moom maître Moussa Diop li mu wax naka, nee na mbir mi daal niroo na fayantoo. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu conseil municipal bu Ndakaaru ñoo ngi woon ci week-end bi ci diwaanu Salé. Barthélémy Dias mi nga xam ne moo nekkoon maire bu Ndakaaru fekk na réunion ba, wax na ci lu jëm ci wàllum Jeux olympiques yi nga xam ne war nañu koo amal ci Ndakaaru 2026. Moom Barthélémy Dias daan na yàq musiba ak mbelengaan Diagne Ndiaye, daan na sàkku tamit wàllu Ndakaaru ci 80 milliards yi nga xam ne dugal nañu ko ci Jeux olympiques yi. Moom Barthélémy Dias ma ngi laaj wàllu Ndakaaru, daan na wax ne xaalis boobe nag ñenn jamono ji ñoo ko aki moo ngar dajoo ko. Abdou Diaw mi nekk directeur des opérations Jeux olympiques ci diwaanu Ndakaaru daan na yëkkati kàddu, nee na Barthélémy Dias li mu war a xam mooy Jeux olympiques yi waa Ndakaaru taxu la, waaye nag Sénégal gi yëpp la. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu réunion conseil municipal bi nga xam ne doon nañu ko amal ci week-end bi ci diwaanu Salé, maanaam yëngu woon lool. Am na benn jege ñaale Malick Gakou boo xam ne song na Barthélémy Dias ca réunion ba, yàq ko musiba ak mbelengaan, saagante yi mel ni tulleeg màlle. Am na benn conseil Pastef bu tudd Pape Alioune Gningue daan na wax ne Barthélémy Dias mi nga xam ne moo fekk réunion bi waru koo fekkee, lu illégal la. Barthélémy Dias waru koo fekkee ndax jamono ji maanaam nekkutul conseil municipal, nekkutul maire. Yéen kay gi de La Tribune xëy duñu xibaar naan ñu entreprise yi nga xam ne ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllum construction, wàllum tabax, ñoo ngi ciy jafe-jafe, te jafe-jafe yooyu nag Ousmane Sonko la ñu tuumal. Bëri na ñoo xam ne ñàkk nañu ci seen liggéey. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Serigne Mboup daan na yóbbu fa mbaxana doone benn Abdoulaye Sow mi jiite chambre de commerce. La mu ko yóbbu nag fa mbaxana doone benn lu jëm ci wàllum usurpation de fonction ak lu jëm ci wàllum diffamation. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu élection locale yi mbaa duñu ko anticiper 2025. Njort nañu ne président Bassirou Diomaye Faye daan na jokkoo ak ñi nga xam ne ñu waa Conseil constitutionnel, te nag njort nañu ne bi mu jokkoo ak ñoom daan nañu koy wax ne élection yi mën nañu ko anticiper 2025. Xibaar boobee nag bu dee dëgg la, lan moo tax xibaar ba ñu daal di koy denc? Wala nguur gu bees gi dañoo bëgg a bett ñi nga xam ne ñoo opposition bi, daal di organiser li nga xam ne mooy élection mairie ci 2025 ngir nag mën koo gagné? Yéen kay gii di Vox Populi ñu xëy fekk fa député Cheikh Thioro Mbacké, vice président Assemblée nationale, daan nay laaj juróom benn laaj ministre bi ñu dénk wàllum infrastructure di Yankhoba Diémé. Bi mu ñëwee ci Assemblée nationale daan na koy wax lu jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ni département bu Mbacké am nañu ko ci lu jëm ci wàllum infrastructure. Daan na koy wax tamit ci lu aju ci wàllum piste rurale yi. Daan na koy wax na ñaari piste rurale rek jamono ji maanaam moo pare ci département bu Mbacké, loole lan moo ko waral? Daan na koy wax tamit na ko dëkk bi di Touba daan nay ñàkk li nga xam ne mooy ay tali, tali yi nga xam ne moo fa nekk yu ci bari dañoo yàqu, waaye nag liggéey yi nga xam ne maanaam sumboon nañu ko ci lu jëm ci defaraat tali yi, liggéey yooyu jamono ji dafa taxaw. Kañ la ñu koy commencé? Te nag lu jëm ci wàllum tali yi bu ñu koy liggéey maanaam suuraale bu baax a baax canal yi baax na ci, ndax lu aju ci wàllum inondation yi ak nawet bi. Daan nay wax tamit ci yoon wi jóge Daaru Karim jëm ci hôpital Cheikhul Khadim ngir ñu defar ko. Wax na tamit ci yoonu Kéré Mbay ak Touba Boko, ndax nee na bëri na élèves yoo xam ne fa la ñuy jaara te dañuy am ay jafe-jafe, rawatina bu nawet bi dikkee. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar nañu syndicat des enseignants du moyen secondaire du Sénégal di SAEMS jamono ji ñoom nee nañu danañu dem ci grève après préavis de grève boo xam ne bëgg nañu koo dugal. Ñoom nag li ñu sàkko mooy état bu Sénégal wàccoo ak accord yi nga xam ne signé woon nañu ko jëm ci xoolaat seeni salaire, lu jëm ci wàllum lenteur administratif yi ak formation jàngalekat yi. Loole moo tax ñi nga xam ne ñooy waa SAEMS bëgg nañoo dugg ci grève. Yéen kaay gi de Libération xëy duñu xibaar nañu état bu Sénégal ñoom nag bëgg nañoo auditer, bëgg nañoo saytu mboolem entreprise yi nga xam ne ñoo yëngutu ci lu jëm ci wàllum secteur minier bi, maanaam ñi nga xam ne ñoo yëngutu ci wàllum or ak wàllum phosphate. Journal bi nag nee na audit yooyu nag nañu ci bàyyi xel bu baax a baax entreprise bi di Eramet ak filialam bi di Grande Coopération, ndax ñii ci lu jëm ci wàllum zircon ci la ñuy yëngu ci Sénégal. Sénégal nag am na ci lu toll ci 10%, waaye nag amul lenn loo xam ne mos nañu koo verser Sénégal. Yéen kay gi di L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu général Moussa Fall bu ñu ko tegee loxo bu mu leen bett, ndax am na ñaari plainte yoo xam ne plainte nañ ko ko ca kanamu procureur. Journal bi nag nee na Ibrahima Dramé di officier gendarmerie moo ko yóbbu fa mbaxana doone benn. Ñëw na ci bi ñu ko tëjee ci kaso bu Cap Manuel ak ni ñu ko doon toroxale, mook Bassirou Diomaye Faye ñoo bokkoon benn néeg, ni ñu ko tegee loxo ci diwaanu Casamance ak ni ñu ko ëndee Dakar ak fitna ji nga xam ne teg nañu ko ko. Loole lépp Ibrahima Dramé mi fi nekkoon ay jamono commandant du deuxième escadron de la garde présidentielle moo ko xamle. Dikk na ci harcèlement yi nga xam ne doon nañu ko ko def, waaye nag loolee lépp général Moussa Fall la ci tuumaal. Yéen kaay gi di Sud Quotidien.
Quotidien xëy yóbbu ñu diwaanu Kaolack ak marché géej bi nga xam ne moo tàkk. Bëri na fa ay magasin yoo xam ne maanaam dafa tàkk ba jeex guddik samedi jàpp dimanche. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Pape Faye di doomu réewum Sénégal boo xam ne dañu ko dóor balu fetal mu ñàkk bakkanam ci diwaanu Mali, ci gox bii di Keñaba mu fekk baax ci Kaolack. Yéen kaay gi nag nee na ñi nga xam ne ñooy waa Horizon Sans Frontières ñoo joxe xibaar bi. Ñoom nag nee nañu ci atum 2024 bi am na lu toll ci 22 sénégalais yoo xam ne rey nañu leen ci bitim réew.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.